Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawaahirul Maani, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jël sunu nuyu ak sunu ziyaara di ko teg ci loxol sunu excellence, mu jottalil ñu ko kubaraaw yi nekk ci majmoo bi yëpp yëpp yëpp, moo xam ñi Yàlla na toola ñuy fàttaliwaate ak ñi Yàlla xéewale, tabaarakallaahu, ñu leen di fàttali. Di nuyu ñi ci terrain beeg ñi ci tribune bi yëpp, tabaarakallaahu. Mu mel ni dañoo delsiwaat ci sunu leçon Faakihatu Tullaab, fiñ ci yemoon ak Cheikhul Haaj Maalik Si radiyallahu taala anhu. Boo xoolee, mi ngi yemoon ak ñun ci wazifa, waxtu yi ñu koy def ak façon yi nga xam ne moo ci am yépp. Keroog ci loolu la teer ak ñun. Mu war a commencé nag wa minha zikrul kalima, mooy lan? Xadratul juma. Ñu xam ne moom it benn la ci laazim yi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay wax ne dafa jàpp tariixa bi te du xadra. Ku jàpp tariixa bi doo xadra yow kenn, doo xadra mbooloo, jàppal ne ko goo ci tariixa bi de. Ndax ci ginnaaw boo fàttali ko, wa laazimul wirdu kazal wazifa wa zikru asril jumaati nazifa, loolu ñëwoon na ca, wane ne laazim yi moom wirdo la, wazifa, xadratul jumaa. Kon ñett yi ñooy ànd. Waaye ne dangaa jël tariixa bi doo xadra, loolu ay caaxaan la. Waaw, moom dala wóor ne boo xadrawul rek defagoo dara, yaa ngi ci nekkul teyam. Ndax Yàlla li mu waxoon leer na, udxulu fi silmi kaafa, loolu mooy walaabal fu ne, dugg ba jeex tàkk rek. Waaye joxe tuuti, dugg tuuti, jàpp tuuti, yooyu ay caaxaan la. Seydul Haaji Malik nee na: wa raaciyanna zikrana almaaluuma fi yawmi jumaatin takun alima. Ma ngoog, nee na rikki lillahi wa rasulihi, yow mi jàpp tariqatu tijaaniya ba am ci ndigal di jëfe, rikki lillahi wa rasulihi, na ngay sàmm wanteeg sunu zikar bii ñu xam ci bisu aljuma. Soo ko defee rek nekk koo xam ne aji xam la boroomam. Ndax wér na ci hadis boo xam ne Tabaraani yi moo ko solo ak Tirmisi, di wane ne heure boobu mooy heure ijaaba bi, gannaaw tàkkusaan, ngoon ak aljuma. Waraayan na, na nga sàmm wanteeg zikr naa sunu zikar bii almaaluma ba di ba ñu xam fii yawmi jumaatin, ci bisu aljuma. Soo sàmmonteeg moom, waaw, si lu ma ci jëlee? Mu ne ah, jërul laaj, takun kay da nga bokk wala da nga nekk alima, di aji xam sunu borom xaminu wér nag. Waaw, xaminu wér. Nga ne ko waaw, benn de xadratu jumaa moom benn mu nekk mbooloo def ko wala kenn def ko, at yooyu laa bëgg si nga détaillé. Mu ne waaw, yow yaa yàkkamti rek, waaye boo yàkkamtiwul kay xam nga ne daañu ñëw ci yoon wa. Wa yaqra'u lwaaxidu baada al asri fi yawmi jumaatin bi kulli asri. Si da xaj ma nag affaire jinaasa daf ko mën lool. Nee na bu fekkee kenn la, dana ko jàng gannaaw tàkkusaan ci bisu aljuma ci bépp jamono nag, bépp temps. Xanaa ngant lu rëy rëy dab la, comme ngant ya ñu waxoon ca wirdo yàgg yooyu rek rek. Waaw, waaye bu yooyu amul moom danga koy def. Wa yaqra'u, dafa jàng alwaahidu, kenn képp koo xam ne amul mbooloo, baadal asri, gannaaw tàkkusaan, fi yawmi jumaatin, ci bisu aljuma, bi kulli asrin, ci bépp jamono. Waaye bàyyil xel nag, tabaarakallah, mun na am dina ñëw ci kanam sax. Bu fekkee may nañ la, bu fekkee da ngaa am yitte yooyu war a doxi, mu nekk lu faratawu. Waaye waxuñ seetaanim fubal, Seetaani làmb, seetaani politique ak yu kenn xamul de, yooyu taxul ñuy wax de. Lu ñu mënul ñàkk loo xam ne farata la, loolu moom may nañ la boo jullee tàkkusaan rek nga sësali rek sa xadra def ko ci ab lim, daal di doxi yittee te jant du so. Loolu may nañ la ko. Kon nag te boo koy def itam ci mbooloo, danga kaa war a taqaleeg jant buy so bu fekkee ngant amul. Bu fekkee mel nam yow kese la itam, danga kaa war a taqale ak jant buy so, kooku dafa war a leer. Nga ne ko waaw, yow nee nga sëriñ bi kenn dana jàng ci gannaaw tàkkusaan ci bisu aljuma ci bépp jamono, waaw si lu muy jàng? Mu ne kalimata laa ilaha illa allahu aw allah allah kilayhima rawaw, jëlee ko ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif. Booy xool sa bët ci téere tarixa bi, léeg-léeg nga gis ci téere yoo xam ne dañ naan laa ci biir dundu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu gisuñ fenn fu ñu xadraa ñi yokk ci allah allah, comme tabarakallahu Sénégal niñ koy defee, rawatina ñi nga xam ne ñuy aju ci Cheikhul Haaj Malik Si radiyallahu taala anhu, boole ñaari yëpp, boole laa ilaha illa allah ak allah allah. Ñu wax ne loolu daal diiru dundu Seex gisuñu ko ci. Waaye ku demee ni alxaaji Idrissa Iraqi, soo demee ci téeram boobu ñuy wax Faydu Rabbaani, yaakaar naa la, wala Risalatu Safiyam boobule, soo ci demee da nga gis ne dafa am lenn ci muqaddam yoo xam ne Seydina Seex da leen cee joxaaloon ndigal, du ñëpp nag. Jox googu mu joxoon ndigal ci ñenn ña, loolee la. Kon Seydina Seex moo joxe ndigal la kat, yëpp ci Seydina Seex la bàyyi ko. Kon sax ñàkk kaa gis wala ñàkk kaa dégg, wala saxalu ko ca mbooloo ma rek nga yaakaar ne jëflante wu ca keneen, loolu moom beneen affaire la. Kon kooku ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Nga ne ko looy wax bu fekkee mennam yow dong, mu ne ma ngay def laa ilaha illallah ba jant so, wala nga jëfandikoo allah allah ba jant so, wala nga boole ñaar yépp boo ci def minti manta ko, tabaarakallaahu, dafa gën a tabaarakallah rek. Naan ka ji waxtaane ataaya ji lay doon bu boobaa. Nee na nga def jëfandikoo kalimata laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, di ko def, di ko def ba sa yaram tàng wala ba jant so, aw allah allah, wala nga def allah allah, kilayhima kumu ci ñaari xeeti baat yooyu le, rawaw nettaleef na ko solo ko jële ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu. Boo demee ci rimaawu Cheikh Omar daa fekk mu indi ñaari baat yëpp. Léegi nag yow bu fekkee da ngaa bëgg a defandoor ñaari yëpp, mooy def laa ilaha illa allah ak allah allah, nees koy defee? Mu ne kadalika albatatu bil itmaami wal xatmu bil ifraadi zahtimaami. Seydul Haaji Malik nee na bu fekkee da ngaa bëgg a boole minti manta ñaari baat yi, naan kafe ki waxtaane ataaya ji, mooy da ngay commencé ci laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah ba sa yaram tàng jëpp, nga door di nag, ndax lépp lu fi nekkoon lu dul Yàlla rek yaa ngi ko doon dàq. Ba nga sempee lépp lu samp woon, nga door di samp Yàlla, allah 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 allah, ba mu jeex. Noonu la. Moo tax mu ne kazalika naka nii bëgg nañu albatatu tàmbalee bil itmaami ci matal ga, mooy laa ilaha illa allah, wal xatmu nga tëjee nga mottalee bil ifraadi ci allah allah, zahtimaam mbir moom ngay bërëm yitte ca la ngay def, def ko ak defin woo xam ne definu passif la, nga xam ne ku yëg yaa ngi yëg, ku yëgul it yaa ngi yëg. D'accord, loolu leer na. Nga ne ko waaw, léegi bu fekkee si xam nga ne nga kenn dana ko jàng, mbooloo dana ko jàng, mu ni waaw, li mu ci am nag bëri na lool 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 lool. Alfan li sitti miatin wa taqra'u jamaatun min duni addin yuqra'u. Nee na bu fekkee kenn la dana ko jàng 1600 ci ay laa ilaha illallah, wala 1600 ci allah allah. Na ngeen bu fekkee mbooloo la nag, ñoom dañ leen a wax ne na mat ñaari waxtu, bu ko mënulee ba matu mënu ko itam, lu mu gàtt gàtt daal moom bu manqué waxtu. Donte nag léeg-léeg nga gis ñu wax la ne la moom daal liñ ci sart mooy na mat 1000 rek. 1000 bi moom buy mbooloo am ñoo xam ne 1000 bi moom tënguñ ko ci kenn, tënguñ ko ci mbooloo.
Loolu gisees na ko. Kon wa takra'u, da nga ko jàng alfan 1000 li sitti miatin ñeel 600. Kon bu fekkee kenn kuy xadara la, bu defee 1000 laa ilaha illa, def 600 allah allah. Yu koro des na ko jàng jamaatan mbooloo min duni àddin nag. Bu fekkee mbooloo la moom, dañ koy jàng ci jàngin boo xam ne amul limite, dañuy jàng noonu rek tabaarakallaahu na mat waxtu daal. Waxtu daal moom mooy li nga xam ne moom mënu caa manqué ci li gën siiw. Bu matulee ñaari waxtu daal moom, waxtu moom naka mat ak genn wala waxtu ak lu teg. Mangoog góor gi ne la wa tarabat min haahuna al aqwaalu lada suyuqi fabxasan maa qaalu. Nee na baj baji na fi, yëngatu na fi lool ay wax ci xadratul jumaa lim yi. Ah, wax nañ ci de, 1000 daal moom dañ ne bum ko manqué. Am ñu wax 1000, dana ci ñëw. Nee na baj baji na fii, demal na gëstu ji la sëriñ sa wax. Nga ne ko si ah sëriñ si la ñu wax bëri na de, am ñu wax 1000, dana ci ñëw. Wa tarabat, baj baji na mooy yëngatu na si lu yëngatu, al aqwaalu kaddu yi, min haahuna fii ci xadratul jumaa am na wax yu bëree bëri yu fi am. Wax ya fu mu bàyyi ko mu lela suyu ko fa sëriñ sa, sëriñu tariixa bi. Ah, am na wax yu bëree bëri yuñ ci wax de. Ah, nga ne ko si doo ma mosal ci wax, mu ne ay waaye toppal fële fa baasan, demal nga gëstu ji waaye maa xaalu, waay demal nga gëstu ji lañu wax. Nga ne ko si d'accord, am naa téere yi, waaye su ma liiree sama dégg day des, wala aw ma téere yi, kon dimbale ma ci, wala su ma amee téere yi jot gi xaw na ma jafe, dimbale ma ci. Mu ne waaw, xanaa ñu mosal la ci aslëf rek de. Am ñu ne alfun faqat wa mi'ataani tatbaan lil alfi qawlu baadihim bilamtiyaan. Juróom benn wax nag am na ci. Dafa am ñu ne junni kese, am ñu ne 1200, am ñu ne 1500, am ñu ne 1600, mooy bi njëkkoon a jàng alfan li sitti mi atin wa takraw. Am ñu ne 1800, am ñu ne 2000. Ku demee ni alxaaji Ibrahima Rayaaxi moom dafa mel ni loolu moom los moom riwaaye boobu la am moom, ndigalal 2000, ndigalal 2000. Waaye junni daal moom nee ñu mënu cee manqué, mënu cee manqué kat. Moo tax góor gi nee na alfun junni moom ngay def ci laa ilaha illallah wala allah allah faxat kese, dara du ci topp. Am ñu ne déedéet, wa mi ataani ak 200 yoo xam ne tatbaani yooyu daañu topp lil alfi ñeel junni ba. Am ñu ne junni kon ak 200, muy beneen wax. Lii daal xawlu baadihim mooy waxu lenn ci kilifay tariixa bi bilam tiyaani ci lu gën nag ndamu di am ci lii may wax. Wal baadu lam yaxudda yaa mën naanu faxfir lana zunuba yaa xannaanu. Ma ngoog ñenn ñi nag utaluñ ko limite, moom daal na mat waxtu, waxtu mooy li ci mënut a manqué. Bu ëppee waxtu baax na, waaye waxtu moom mënu ko manqué. Wa ba ak wax yooyu ma la fi wax yépp xëy na dafa taxañ wa tarabat al aqwaalu jooju dafa bëri lu mu ci taxañ ci wax yooyu ma la wax te indiwu ko ci def. Waaw, boo demee ci téere yi daa ko gis. Wal baadu ñenn ña ci sëriñ sa lam yaxudda daytaluñu ko xadratul jumaa, mu utaluñ ko limite. Yaa man naanu yow xéewali waa koon bi, yow naddi laa koon bi, yow laay wax may waa koon bi rek. Faxfir na yàlla na ñu jéggal suturaal ñu aduna ba bàkkaar yi. Yaa xam naa ne yow mi nga xam ne yaay aji sopp ji di aji baax gi daal, dégg nga, yaa aji sopp ji. Nga nekk nañ lañ koy defee si mu ne waaw, su ngeen demee balaan balaan bi ba def seen maqsad ba yéene ba pare nag, nga bàyyi xel ne xadratul juma tabaarakallah atte ya doon dox ci wir doog wasifa yooyu fay dox nag, ci taaratul xadas baag taaratul xabas baag façon yooyu yëpp. Da ngay wàcc ci baytu ñaareel ndax nga mën dégg wax bi. Taawudun tabasmulun yaakaari fatihatun qabla ibtidaai lazkaari musalliyan mustaxfiran min awalu salaasa maratin wasal muawalu. Xam naa loolu buñ ko waxee mu taxaw nag. Nee soo commencé da ngay wax auzu billahi min asheytaan rajim, Xam nga mère Binta Fay dana wax mu jëm kaw, waaye nag bii moom day jëm kaw moom. Xam nga mère Binta Fay dana auzu billahi mina sheytaan rajim bu mu jëm kaw, waaye bii auzu billahi mina sheytaan rajim moom day jolli jëm kaw de. Kon gannaaw boo defee auzu billahi mina sheytaan rajim def bismillahi rahmaani rahim, da ngay jàng fatiha. Soo paree astaghfirullah al-azim alladi ñetti yoon, soo paree salaatul fatihi ñetti yoon, tabarakallahu nga jokk mbir mi nag. Moo tax mu ne taawudun, da ngay wax audu billahi min asheytaani rajim, tabasmulun nga wax bismillahi rahmaani rahim, yaa qaari yow aji jàng ji, fatihatun nga jàng fatiha qabla ibtidaal azkaar yi, njëkk ngay commencé zikar bi. Mustaxfiran ngay aji def astaghfirullah al-azim alladi min awwali ci njëlbeen nga salaasa marratin ñetti yoon. Musalliyan ngay aji julli ci bi salaatul fatih min awwali ci njëlbeen ba salaasa marratin ñetti yoon. Waza nga defee ko nii ma la ko waxee daal, al muawwal mooy lu ñu sukkandiku jëlee ko ci kilifa yi. Dafa mel ni taxaw jot na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.